Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sénégal, waa Njaareem, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ajaratu Mbenda Guèye, Alliance des femmes de Diourbel pour le développement. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jox ñëpp seen wéeruwaay, di leen ñaanal jàmm, di leen wax nag ne maa ngi leen di présenter benn filiale bu bees bu Alliance des femmes de Diourbel pour le développement installé waat, ndax dañuy liggéey ci lépp lu nga xam ne day def, dafa nekk ci activité génératrice de revenu. Tey nag ñu ngi ci suñu gétt di def embauche bovine. Donc nag yaa ngi nii, Yàlla dimbale ñu ba ñu am ay vaches laitières, tubaarkàlla, di produire, wax dëgg Yàlla, du lait pur. Am na lait frais, am na lait caillé, ça dépend. Donc dina am le matin du lait frais, de même que le soir. À tout moment tamit dañuy am lait caillé. Ñu koy wax nag waa Njaareem yi nga xam ne yàgg nañ si di ñu encourager, di ñu jàppale, di ñu ñaax. Vraiment ñu di leen wax ne ñu ngi commencé production bi ba fi mu nekk nii, tubaarkàlla. Ñu ngi leen di wax nag ne soxla nañu seen jàppale comme toujours. Meew bi nag dañu bëgg waa réseau bi, centre de formation Kër Jigéen Ñi, def ci seen loxo, puisque mën nañ à chaque fois suñu soxlaa ñu ñëw ñu jaay leen meew bi en gros, ñu dem. Ku bëgg a jaayaat lait frais nga jaayaat, ku bëgg a wayal jaay nga wayal jaay soow. Loo ci am tamit nga xam ne loolu nga ci am. Li ñuy lijjanti yépp pour loolu kese la. Ma di leen ma koy lancer nag bis ni ki tey. Xëy na yàgg nañ fi tuuti nag, mais mise en place beeg utal leen fuñ war local beeg affaire yooyu xawoon poser tuuti problème, mais de façon provisoire daal am na fu ñu nekk di fa liggéey nag, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu mën ko def niñ ko bëggee, mën a am fu xaw a gën a yaatu, gën a adapté. Mais pour le moment daal ñu ngi commercialiser moom, ñu ngi commercialiser. Léegi nii ku fi ñëw bëgg lait frais da ngay am, ku fi ñëw bëgg soow pur da ngay am. Waaw, loolu daal lañ leen doon jàllaleel tey, ne centre de formation Kër Jigéen Ñi am na benn filiale bu bees, embauche bovine. Waaw, ñoo ngi fii quartier Kër Cheikh Ibra, puisque xëy na local yombul, te li ñuy wax ne nit ki li ko jege loolu rek daanaka loolu rek lay gis. Donc ñun bu ñu soxlaa dara dañuy wër ci biir Kër Cheikh, luñ fa am rek ñu xam ne loolu la ñu am, puisque fii lañ gën a miin, fii lañ gën a miin. Te itam lu ñuy def dañ ko bëgg a def di kii centralisé, puisque buñ ko defee de façon dispersée dañuy sonn pour mën a dem di ko surveiller ak personnel beeg ay affaires yooyu day poser problème. Donc ñi ngi leen koy wax daal, surtout suñu responsable politique yi, ñi ngi leen di ñaan, commencé ci président Macky Sall, di ko wax suñu sœur la première dame Marème Faye Sall, di wax suñu ministre Dame Diop, surtout nag le king des directeurs, le directeur de l'emploi Pape Modou Fall. Ñi ngi leen di ñaan ngeen jàppale ñu. Pape Modou nag moom, wax dëgg Yàlla, ba mu ñëwee ba léegi lu ñuy def teg na ci loxoom. Ñi ngi koy yëgal lii tamit, ne ko daal nañu jàppale ci surtout commercialisation bi sax ak local bi. Local bi lu ci nit mën a jàpp daal te Yàlla rek tax. Waaw, ñu leen di ñaanal nag ci lii ñuy dëgmal nii, muy élection locale bi. Ñun nga xam ne ay responsable monsieur le ministre Dame Diop lañu, ñuy ñaan ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala mu may ñu ndam lu yaatu, lu sedd guyu, barke Cheikhul Khadim.
Maa ngi nuyu sama sang yi itam, waa kër Serigne Touba, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, waa kër maam El Hadj Malick, di nuyu sama mbokk yi fi nekk ci njaareem yëpp ak këru diine buñ mën di bokk, di ziyaar sëriñu daara yi yëpp nag, di sàkku si ñoom ay ñaan, di sant sama famille nag, di sant sama famille biologique, di sant sama famille politique, surtout samay militant, militante, ñëpp maa ngi leen di sant. Sant aussi sama doom Gora Diallo. Wax dëgg Yàlla, moom lépp lu ñuy def pour médiatiser ko du ñu am problème, duñ mës a am problème, puisque mi ngi fi. Suñu soxlaa vidéo moo si gaaw, suñu soxlaa film moo si gaaw, vraiment suñu soxlaa archive, tubaarkàlla. Depuis ñu commencé ba léegi ñun ak moom. Kon nag ñu ngi sant yëpp, di sant personnel bi ñu fi jot a am, sàmm yi, suñ sàmm yi góor ak jigéen, puisque jigéen ñi dañ fi nekk tamit di leen jàppale. Góor ñi tamit mënuñu fee ñàkk, ndax léeg-léeg am na loo xam ne doole moo koy def, te jigéen dooleem dafa xaw a néew. Mu ngi noonu daal, grosso modo loolu laa pare woon pour expliquer leen ko. Xëy na ci kanam rek dinañ leen mën a wan soow beeg meew beeg. Dafa di nag comme ñam la te dañ koy jëfandikoo, xëy na wane beeg ñoom seen yooyu day xaw a compliqué, mais daal gétt gaa ngi nii, tubaarkàlla. Am nañ possibilité am un peu moins de 20 litres le soir, un peu moins de 20 litres le matin. Mu ngi noonu nag, kon ñu ngi leen di xaar seen jàppale, tubaarkàlla, macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ku ci bëgg information, man maa ngi fi ak sama numéro 77 651 95 02. Am na aussi 77 434 40 25. Ci ñi may gën a jàppale daal, ñaari numéro yooyu daal, ku bëgg a commander rek mën nga jaar foofu. Alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.